Aousu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa man tabiahum bil ihsani ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wal wasila, Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gi, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne ñi ngi ci àdduna wër nga këpp. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla yokk jàmm, rawatina dëkk bi di Touba. Tey nag seen émission Baatu Askan Wi mu dalal jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté ti ci diggante Touba ak Mbacké ak li ko wër, muy koo xamante ne ndaw la, waaye ndaw lu yëngu-yëngu ci wàllum jëmee ci wàllum politique la, waaye tamit ndaw lu yëngu ci wàllum lu amal njariñ ab dëkkam la, waaye ndaw lu yëngu ci lu amal njariñ askanam la, muy Serigne Moustapha Messere. Moom lañ dalal tey ngir fas yéene waxtaan ak moom ci lu soxal dëkk bi sell bi di Touba, waaye tamit ci lu soxal ndaw ñi, ci lu soxal d'une manière générale képp koo xamante ne rek yaa ngi ci diggante Touba ak Mbacké ak li ko wër. Xam naa dañ koy jox kàddu gi moom Serigne Moustapha Messere mu nuyoo. Su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. Sang bi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom may ko fan wu gudd ak wér ba mu yeggale mbooleem naal yi mu naal yëpp ba naal yeneen te mu ànd kook taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di nuyu waa site internet bii ñu naan Rafah TV, lenn ci jumtukaayu sëriñ bi, di ñaan sunu borom yokk ko bañ dégg ko fi ñu dégg télé yi gën a mag ci àdduna bi. Di nuyu mboolem personnel bi fi daje yëpp, sëriñ Mourtala mi nga xam ne suñu wóllëre la bu yàgg booba, njort naa ne jumtukaay bi taxawagut, ñu àndoon ci lépp loo xam ne mi ngi taxaw ak a défendre dëkk bi. Ci lañ ko xamee woon boobu ba nëgëni it, ci doxin woowu rek lañ ko xam. Kon ñi ngi siyaare mbooleem ku nekk ci biir jataay bi yëpp, di siyaare sëñ Moustapha, yow mi ñu fekk siqal jataay bi, di ñaan kàddu yi ñu ciy yëkkati mu nekk njariñ loo xam ne ci njariñul dëkk bi la, waaye ñu bañ cee wax loo xam ne suñu njariñul bopp la. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha Messere. Moustapha wa Moustapha, nuurun ala nuurin rek lay doon, ndax yaakaar naa Moustapha Messere ak Moustapha Dieng buñ toogee waxtaan wi, xam naa ne dana méngoo ak weeru gàmm gi nga xamante ne moom lañ nekk nii. Kon Yàlla nañ ci dajeek tawfeex suñu borom ak darajay suñu turandoo ñun ñaar ci barkeb Serigne Touba. Serigne Moustapha, ba la ñuy dugg ci waxtaan wi, dañuy dugg ci jéem a def identification ci jëmm ji ñu dalal. Suñu bëggoon a xam Serigne Moustapha Messere mooy kan, lan nga ñu wax?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha Messere ab dongob daara la bu juddoo ci dëkk bu ñuy wax Touba Mbul Kayel, dëkk bu sëñ Muntaxa moom sëñ Bassirou. Fa laa jànge it alxuraan, nekkoon naa fa it daaray muritu. Bi ma jógee ci daara ji it maa ngi dugg ci métier. Sama premier métier bi ma jàng muy électricien bâtiment. Sëñ Muntaxa boole woon maa ko ñuy wax Moustapha Gadiaga, moo ma dalal ci métier mi. Moustapha Gadiaga jàngal ma ba ci digg, mu boole ma ki ko jàngal ñu naan ko Baye Modou Diop, di électricien bi sëñ Moustapha Bassirou. Baye Modou Diop moom it moo ma boole kuñ naan Mamadou Lamine Sall, di électricien bi sëñ Abdou Hakim. Man mbooleem ñi ma jàngal métier biir daara mi doom lañ bokk. Kii électricien bi sëñ Muntaxa la, kii électricien bi sëñ Moustapha, kii électricien bi sëñ Abdou Hakim. Ginnaaw bi laa ci doxal nag ba defoon ci benn soog électricien bi ñu aaye ma ko, ma jublu ci wàllu commerce bi nag, boole kook sama yeneen métier yoo xam ne moom laa yoraale.
Boole kook sa yeneen métiers yi nga xamante ne moom nga yoroon, actuellement nga yëngu ci politique bi. Lan moo la dugal ci politique?
Waaw, politique maanaam defuma ko métier, waaye ci diggante bi may am jot moom maa ngi ciy sóobu di politique. Politique wu ma it ngir bëgg lu ma dundee, ndax damaa jàpp ne ndaw moom la muy dundale boppam moo ko war a sàkkul boppam ci aw ñaqam. Kon politique bi daf maa dab, muy jot gi may am, ma bañ koo sànk ci noonu rek, waaye ma jéem koo def ci défendre ak wax loo xam dana jëriñ sama population. Ma xam ne jaaree ko ci giiwu politique bi moo gën a gaaw, ndax da nga ci dajeeg ay politiciens, da nga ci dajeeg ay boroomu xam-xam. Looloo tax nag ma sóobu ci géewu politique bi ngir di ci wax ak di ci défendre loo xamante ne bi dana mën a defar dëkk bi, dana mën a it tax ba ki nga xam ne amut kàddu dinaa mën a fexe ba li nga xam ne moom laa man, moom laa ko mënal, mooy fexe lim soxla, ma mën a dem fa nga xamante ne mën naa ko faa jota, ma di yëkkati comme jumtukaay yu mel nii nga xam ne fu ma amee occasion ngir ñu dëpp ma micro, damay wax jàmbatul askan wi, rawatina ñi nga xam ne ay quartier périphérique lañ, ay sancaan lañ te mënaluñ seen bopp dara, seen kàddu jotut, ma mën a nekk seenub ambassadeur, nekk seenub soldat, nekk seenub député, di leen doxal ak di leen waxal. Looloo tax gën a tax nag ma soobu ci.
Loolu am na solo. Ngay ndaw di biir Touba di yëngu ci li nga xamante ne moom mooy politique, mu nekk loo xamante ne ndaw ñu bëri wuti nañ ko. Dëkk bii di Touba mu nekk dëkk boo xamante ne dëkk bu naqaree politique la. Naka nga fi defee ak tamit nan ngay, ban secret nga am bu mën a jaxasoog ni population bu Touba mën a def politique boo xamante ne bu ñu accepté lay doon?
Waaw, xam nga Touba dëkk bu naqaree politique la, ndax dafa am Lu mu wuute ak dëkk yu bari, ndax Touba moomeelug boroom la, moomeelug boppam la, di titre foncier di 30 000 hectares, di 300 kilomètres carrés, 300 kilomètres carrés di 94 villages. Sëriñ bi moomal ko boppam. Jàpp naa ci Sénégal kenn amut loolu. Boo dee identifier biir dëkk bi du Touba, boo bëggee xam suuf si ci 30 000 hectares yi ma la wax, 300 kilomètres carrés yi, borne yi boo ko doon xool, benn bi mi ngi fi hôpital bu bees bi nekk, benn bi nekk Daaru Salaam, benn bi nekk ci yoon Ndindi, benn bi nekk Saate. Loolu bi mu nekkee loolu ba pare, 30 000 300 hectares carrés yooyu sëriñ bi moo ko moom, muy moomeelu boppam, muy 94 villages. Li fi nekk ci ay délégué de quartier ëpp nañ 200, ndax boo dee xool tey, boo jëloon Touba Mosquée, jël Sam 38 quartiers, da ngay am 71 nangam. Kon Touba li fi nekk ci population ak li fi nekk ci yaatuwaay ak dëkk bi fi mu toll, fenn melut ne moom. Te it am leneen loo xam ne moo nekk ci biir Touba, muy kërug jàmbur. Kërug jàmbur, bu fekkente da ngaa bàyyi sa dëkk mu gent, nga jël sa caqaar wuyu si sëriñ bi ci dëkk bi ci yërmande ji ak ni mu wootee, am na beneen doxalin boo war a doxee bu bokkut ak ki nga xam ne moo nekk Mbàkke Bawol gi. Loolu waral bi ñu duggee ci sóobu ci politique, ñu bëgg koo def politique bu daara. Li ci jiitu ci politique bi, ñu jiital ci ab yar, jiital ci ay teggin, jiital ci bu ñuy wax ñu fexe wodd kàddu yi ba nga xam ne kii kilifa mën na ko diglu, waaye ki nga xam ne ab homme politique la it mën na ko diglu. Li ci jiitu ci suñ politique loolu la. Amuñu ci benn ambition nag bu dul ambition wu li ñuy wax na population bi tax, waaye duñu yëkkati suñ kàddu mooy ci wéet ci wéttaliku di wax suñ mbirum bopp, ndax dañuy njort ne bu population bi gisee seen bopp rek, ñun mën nañoo gis suñu bopp. Moo tax ci suñ biir wax dañ ciy dugal population bi, bu ko defee danañ mën a gisaat suñu bopp ñu nit.
Macha Allah, ci biir Touba bu ñu ko waxee, am na mairie comme ni ko région yëpp amee, am nañu seen mairie bopp, mais Touba naka nga jàngatee yu maire bu Touba?
Waaw, xam nga Touba dafa am problème boo xam ne boo dee xool benn dëkk amu ko, parce que Touba ñun mairie lañ wax, waaye man daayira laa ko jàppe. Parce que li tax man la daayira, Touba amut lenn loo xam ne statut bu fi taxaw la boo xam ne dañ naan la par nomination la, nga xam ne ay carte koy fal. Lépp choix la. Sëriñ bi ak kilifa yi ñooy tànn chef de quartier bi, tànn délégué de quartier bi, waaye kenn la aw xob tegut fa mu nekk. 5 25% yi muy am ci kër gi muy jaay, nga xam ne moom moo koy am muy commission, jëmut ci quartier bi, jëmut ci sëriñ bi. Délégué de quartier, chef de quartier ñoo koy lekk, te ñooñu sëriñ ka leen fay tànn mooy kilifa ga moom quartier ba moo leen fay teg. Abdou Lahad Ka kilifaa ko fi teg. Même conseil yi dañoo tànn li commencé ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtala, kenn ku ne am suppléant ak titulaire. Ñoom ñooña nag lañ daje muy 100 nit, ñu yóbbu leen ci commune ba ni leen waxal leen ma. Kon déjà beneen problème am na, mooy chef de quartier dañ ko tànn, délégué de quartier dañ ko tànn, maire dañ ko tànn, conseiller bi dañ ko tànn. Kon xam nga boobu ba tey daayira bu ñu dajewaat la composé ko. Dañoo tënku seen bopp ci maire yi, mais gestion maire ni muy doxee, Touba tënkuwut ci loolu. Waaw, parce que élection locale bi ñu dem, élection locale yi ñu demoon, dañoo tabb maire yi ci Sénégal yëpp, investir leen, ñu dem ay élection, seen gox fal leen. Maire bi nag ndigal mooy fal ka fa nekk. Niñ tànnee délégué de quartier, tal chef de quartier, noonu la ñuy tànn mbooleem loo xam ne mi ngi dox Touba. Ci côté nag boo jógee di wax sa xalaat, dañuy jàpp ne da ngay contexte ndigalul sëriñ bi ki ko fi teg, mais benn sëriñ tegu fi kenn ngir mu yàq, ndax sëñ Saliou tegoon na fi Cheikh Béthio, tegoon na fi Matar Jaxate, sëñ El Hadj Bara tegoon na fi Mourtala Mbacke doomam, ba sëñ Sidi Mokhtar bi mu ñëwee Abdou Lahad Ka tege fi. Keneen ku fi jógee da nga fi tegaat keneen ngir ndigal. Kon donc Touba dafa bokkut ak fenn, loolu tax muy lu dëkk bu jafee liggéey nag. Waaw. Non, defuñu ko fi parce que bu fekkente ne dama la ko tënkal ci daayira, ndax ndigal la. Bu fekkee dama la ko tënkal ci daayira, bu fekkee dama la ko tënkal ci daayira parce que comme ndigal la, dañuy daal di sukkandiku ci li sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jàngale woon ci daayira, mooy dee leen laaj nit ñi lu nu am di ko def fu nu xam. Nit ñi li nga xam ne ñu ngi koy contribuer ci biir keesu commune bi, dañoo gisaatul mu duggaat ci commune bi. Gisuñu assainissement, gisuñu éclairage, gisuñu wàllu environnement, mbalit mi it gisuñu jëm ci benn benn taxawaay. Kon nag nit ki li nga xam moom lay contribuer te tuddut addiya, lu muy dugal ci keesu commune la mu dem trésor. Dañuy bëgg nag ni nit ki di jote boppam ci commune, ci yii nga xam ne commune la ko waral. Commune amut dayob mën a defar assainissement, waaye entretien ba moo ko war a def. Éclairage public ñaari pàcc la, dafa am bu commune yor, am bu Senelec yor. Bi nga xam ne moo nekk ci trottoir tëli yi, poto weñ yi, kooku commune a ko yor. Bi nga xam ne moo nekk ci poto bant yi, boobu Senelec a ko yor. Kenn ku ci nekk bu defee li mu war a def, éclairage public dana am. Te éclairage public bu amee, sécurité dana am. Sécurité bu amee nag, nit ki dana mën a am jàmm ci ab goxam ba nga xam dana mën a génn dox ay yitteem te du am jafe-jafe. Waaw, loolu bu ma ko nattee ci marché Ocass, man na ma ko cité ci sama bopp. Man patente yi ñu génn dama ko fay, te bi ñu koy fayee ko dañoo ànd ak takk der taxaw, dañ maa fayee ko ma fay.
Te amul benn bis boo xam ne mbalit mi may jëlee ci sama place commune ko fay jëlee. Damaa binduwaat ci sareetu mbalit di ko fa jëlee, di fay 2000, 3000, sareetu mbalit di ma jëlal mbalit. Amul benn lampe boo xam ne ma nga tàkk wër ma boo xam ne commune ko fa taal. C'est-à-dire que ne kon la may jox daanaka mën naa ko tudde addi ab sarax, ndax amut luñ may defalaat loo xam ne mi ngi ci biir participation bi ma def, nga xam ne maa ngi ci gisaat sama bopp. Donc boo gisee nit ñi danañ bëgg a participer, waaye li ñuy participer lañ xamut fu mu dugg. Te donc bu fekkee da ngaa jox sa alal te bi nga koy jox ci commune la war dugg, boo defee ba pare da ngay bëgg mu delluwaat ci biir commune. Looloo waral nag problème bi posé ci diggante ñu naan la commune ak ki nga xam ne moo nekk ci biir population bi.
Kon mbokk yi bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, ñi ngi seen émission bii di Baatu Askan Wi. Tey ñu dalal Serigne Moustapha Messere, di ndaw loo xamante ne di yëngu ci lépp luy jëmale dëkk bi di Touba Mbacké ci kanam. Moom lañ dalal tey ngir fas yéene waxtaan moom ci nekk ni dëkk bi ak yeneen ak ponk. Sëñ bi, ñu daal dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy lëndamaayu dëkk bi. Dëkk bi lëndëm na trop, lëndëm na lool lool lool. Te gis nañ ne niñ daan def sax ren naam def nañ, mais ren am na ci côté yu ñu daan taal yoo xamante ne ren taaluñu ko. Ndax am tey ji tamit jotuñu gën a leeral dëkk bi?
Waa, xam nga leeral dëkk bi day farata. Ab dëkk même bu fekkonte ne cité wuñ la ne la Touba, aw askan fu ñu daje, ku ne xam na ne leeral ko day farata, ndax ci la sécurité nekk. Kii dox bëccëg di gis mën naa xam moytu fi mu dem. Waaye guddi bu fekkee ñaari nit mën nañoo dox ba mbëkkante duñ gisante, problème am na. Ndax loolu mooy indi insécurité ci ab gox. Insécurité nag bu amee, comme Touba ku ne day dugg te amuti porte. Fenn fu ne la nit di duggee. Te nit ku ne da ngay def la ngay def feneen ba mu neex la nga ñëw dugg Touba te xamoo waxtu way jug. Sécurité moo mën a saafara loolu. Bu ko defee dana mën a dimbali police, dana mën a dimbali gendarme, waaye dana mën a dimbali ñi nga xam ne ci kaaraangeeg dëkk bi la ñu dox. Bu éclairage public amul nag, day indi ay jafe-jafe. Mais ci côté commune damaa gis ñuy defee noo xam ne ci wàllu éclairage public, bu leen leeree ne boroomu tur nga, boo waxee sab toogaay du rafet, danañ fexe ba li la war danañ ko taal. Ndax boo dee xool fi mu nekk nii, route nationale bi fexe nañ ba muy tàkk. Fi nga xam ne fi la xalifa bi dëkk fexe nañ ba muy tàkk. Feneen seen yoon newu ci.
Waaw, loolu de seetlu nañ ko, waaye dañoo waroon fi di wax ko.
Waaw, déggoo li ma la wax. Loolu nag pour nga mën ko lijjanti, da ngay am fiti wax ko. Ndax boo jógee kër Sëñ Abdou Fatah dem ba fi tali Daaru Minam bi jeexee ci corniche Ndiogou Kébé bi, loolu lépp a ngi tàkk. Mais boo continué doo gisi làmp. Semaine màggal gi avant muy commencé, da ngay commencé corniche Sëñ Cheikh Saliou, dem Mbaar ya, garasu Daaru Moxti, corniche su Belel, corniche su Guédé, jàkkee Sëñ Mbay Ndiaye, dem corniche su Daara Jolof, corniche Sëñ Modou Bousso Dieng, ñëwaat tali bu bees, ñëwaat ancien garage, ñëwaat usine xorom, ñëwaat corniche Sëñ Cheikh Sall, doo gis benn lampe bu tàkk. Nga xam ne éclairage bi gan ñi la àndal. Bu gan ñi demee ñu fayaat ko. Kon éclairage public Touba doonut pour population bi ko tax ju, mais gan ñoo ko tax a jug. Danañu ko taalal ngir gan ñi, mais bu gan ñi delloo ñu fay ko. Moo tax lii ci Touba ca kanam def mooy fexe ba nit ki di contribuer ci éclairage public am. Naam baax na, mais metti na. Ndax facture bi ngay fay dafa am lu ñu la ciy laaj loo xam ne éclairage public moo ko tax a jug. Mais nag ci biir facture bi boo ko fayee pare génn waat ci sa facture di fayaatal sa bopp. Déjà beneen problème am na.
Beneen problème.
Mooy éclairage public bi Touba ca kanam du soññee, nga xam ne mënuñoo ñàkk taal lamp yi. Bu ko commune taale ak bu ko taalu, bu ko Senelec taale ak bu ko taalu, mënuñoo ñàkk taali lamp. Parce que taal bi ngay taal lamp mooy indi sécurité ci sa gox.
Moo koy indi.
Bu ñu demee ba sécurité amul nag, problème am.
Problème am. Problème am. Boo ñu yóbbuwaat si beneen problème muy ndox mi ni mu manqué ci màggal gi. Jàngat nañ ne ñi daan toq akus néew dañoo nekk, waaye ñi daan siital ak di sotti lu bëree bëri même dañoo mujjoon di am jafe-jafe ci wàllu ndox mi. Par exemple, li ma bëgg a wax mooy fu ci mel ne ba tey HLM, nga xamante ne ñoom seen robinet danaan xel bu màggal xewut, ci màggal gi dañ doon roote. Garage daaru noonu ci ginnaaw dañ doon roote, te ñoom fi ne actuellement tey ji boo demee seen kër day xelli. Ndax amul secret bu ci nekk wala mbir mu ci nekk moo xamante ne, ndax man gisuma kër yi màggal si, nit ñi ñooy màggal si. Kon robinet yi yokkuwuñu, waaye ndox mi lu koy tax a manqué daal man jaaxal na ma trop.
Waaw, xam nga ñàkk gi ndox mi ñàkk a mat, benn première da cee feeñ mooy ak néew xam-xam da cee am. Ndax ndox ak yu mel noonu da nga koy jox ñu ko xam tañ nangu cee def yitte, jàng ko, xam Touba fu mu toll. Touba bala nga fi liggéey da ngay xam centre ville dëkk bi nu mu toll, da ngay xam Touba ñaata kilomètre carré la, ñaata hectare la, ñaata buntu kër moo ci nekk. Recensé ñaata buntu kër moo ci nekk mën naa nekk, ndax xam nga ñaata village la, muy 94 village. Xam ñaata chef de quartier la. Chef de quartier yi bu ñu toogoon ak ñoom, chef de quartier bu ci nekk dana xam ne quartier bi ma jilif kat fii la commencé ak yam fee. Kenn ku ne xam loolu. Ci nombre chef de quartier yi nga xam nombre buntu kër yi. Nga xam ne nombre buntu kër yi boo ko divisé nangam ci napp ci ndox moo leen war a màndal. Bu ko defee loolu mooy première xam-xam bi. Deuxième bi mooy bu fekkee dañoo jël forage yëpp wékku ko ci château d'eau ak ci nappe, Danañ am problème ndox. Ndax bu fekkente ne machine bi day pomper 24 heures sur 24 ngir duyal la château d'eau bi, château d'eau bi bu feesee léegi day dem tout droit ci client bi. Population bi danañ manqué ndox. Te am na nappe yu bari yoo xam bu ñu pompé amuñu château d'eau. Ci nappe bi lay jóge direct dem ci robinet yi. Léegi nag bu machine bi pompé 24 heures sur 24, looloo waral machine yi di panne. Léegi nag mënoon na am système bu ñu ko doxalee. Mooy système énergie solaire. Boo bënnoon ndox tey jii ba jot nappe bi, mën nga cee brancher la pompe yoo xam ne mën na laa génneel ndox 24 heures sur 24 te du doon courant électricité. Kon danañ jóge ci ñu naan ñu ministre de l'intérieur nee na mu ñooy fay courant wala état nee na mooy fay courant. Ci biir énergie solaire boobu mën nga cee créer ba am ci pompe yoo xam da nga mën a am ndox mu doy te du di jaar ci château d'eau. Ci nappe bi lay jóge automatiquement di la jox ndox 24 heures sur 24. Parce que doone am naa courant bu coupé. Te diir bi courant bi nga xam ne jant amut, dana mën a chargé ci batterie loo xam ne 24 heures sur 24 mën na lay joxaat courant ba keroog jant bi di génnaan ngir mën laa jox courant. Te bu fekkee du problème jant it ba tey war lay am mëntu am. Ndax bu fekkente ne ngelaw la, éolienne bi am na solaire boo xam ne mën nga ci am courant. Ci côté mbalit mi mën nga ci am courant. Kon Touba problème bu ne la war a am ba mu desum ndox.
Ba mu desum ndox.
Mais problème bi ñu gën a posé nag mooy ak jubadi da cee am. Mooy bu fekkee dañu la Touba tey jii boo doon wër ci forage da nga fa wàññi 20 wala 30 forage. Man mois de août laa gëj am ndox fi ma dëkk. Daaru Minam 2. Te diggante bi ma dëkk damaa jilloog forage Ndiouga Kébé, lang ak forage su Sëñ Saliou ak université Sëñ Abdou Lahad. Bu ma bëggee jënd ndox dinaa am ndox, muy bidon bi may jaay 125. Nga xam ne Touba muy li gën a seerum ndox ci àdduna.
Ci lu wér.
25 dërëm Mbàkke gi boo demee da ngay naan ndox mu neex te doo ko am. Te doo def lu mën 25. Ndakaaru ñay fay ndox dañuy naan ndox mu neex te duñ am sax seen facture bu ñëwee ñuy sangoo ko naan ko togg du mat 15 000.
Différence 1 mètre cube bi bokkuñu ñu fi dee.
Bokkuñu, parce que yow mi fekkee da nga am kër gu mag di naan tey journée bi ñeenti biteel, bis bu set 100 daal di taxaw. Journée 100 weer 15 000 la. Boo amoon contrôle di naan 24 heures sur 24 di sangoo ko fóot, mënoo am facture bu mat 15 000. Kon donc mbir mi daa am lu ci nekk.
Am lu ci nekk.
Mooy lu ndox mi doon manqué manqué, boo bëggee ndox mu neex da nga ko am. Pourquoi ndox mu neex di am, ndox mu naqari manqué? Te ci ndox mu naqari mi la ñuy filtré di ñu defal ndox mu neex. Ñun amuñu benn forage bu bënn ndox mu neex. Lépp ndox mu naqari la. Lan moo tax ndox mu naqari manqué, ndox mu neex am? Kon mbir mi leneen na ngi ci loo xam ne ba tey waxaguñ ko population.
Ci lu wér.
Donc li ci nekk nag man ma gis ko mooy ñàkk incompétence am na ci.
Ñàkk compétence.
Néew xam-xam am na ci lool. Ndax néew xam-xam mooy il faut nga xam Touba ni mu toll, xam réseau bi fi nekkoon, xam fan ak fan la ndox mi yegg. Fan ak fan la ndox mi yegg, lan ak lan mooy doy ci château d'eau yi bu ñu waree jox population bi. Bu dul château d'eau yi, nappe bi ñaata kilo, ñaata mètre cube la mën a génne ci ndox. Boo ko diffusé rek da nga mën a xam ne Touba 48 heures yi war naa la mën a jox lii ci ndox. Yeneen 48 heures man damaa jox lii ci ndox. Mais définitivement lu mat 8 wala 7 quartiers manqué noonu ndox, loolu échec la.
Waaw, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Ñoo ko déggandoo, ñi nga xamante ne yéenay sunu téléspectateurs yi nga xamante ne yéenay bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, ñuy dalal tey ki nga xamante ne moom mooy Serigne Moustapha Messere ci seen émission Baatu Askan Wi. Ñu daal di dugg nag ci beneen laaj. Laaj bu njëkk bi, laaj bi si toppaat ba tey day dugg ci li nga xamante ne moom mooy léegi ginnaaw ba mairie bi wax nañ sànq li nga xamante ne moom mooy ay warteefam ci biir Touba. Léegi population bu Touba nag, ginnaaw ba mairie bi am na ay warteef, ñàkkul ne population bi am na warteef yu war seen diggante ak dëkk bu sell bi di Touba. Ndax da ngay dégg ku naan maire bi du liggéey, maire bi du liggéey, te boo ko laajee moom këram du ko fayal impôt. Bu dee place la yor, bu ñu ko bala moo fay yu day sonn, bala moo fay dañuy sonn ci moom, ñu ñàkkante ba dem ba indi ndawal buur teg mu doog a fay. Ndax tamit population bi, ndax tamit kii bi, nit ki jotul mu xam li ko war ci dëgg-dëgg ci dëkk bi.
Waaw, loolu it li ko indi mooy daa nekk ñaari problème. Benn bi, responsabilité bi ci jiitu mooy chef de quartier bi ak délégué de quartier bi am nañ ci responsabilité. Touba li muy rëy rëy rëy, mbooloo mën nañ laa romb solo noo ci mbedd, kenn ku ci chef de quartier am xam wala délégué de quartier am xam amut.
Amut, amut, loolu moom.
Léegi loolu li koy waral mooy boo dikkee bëgg suuf ñu jaay la 25 sur 20, buñ ci lekkee commission pare nañ ci. Soxlaatu ñoo xam kër ga kuy borom ak lan mooy kër ga. Kooku doo fa mën a fayeeku impôt.
Impôt.
Ki lay fay impôt yi du xam yaay kan. Waaye bu fekkonte ne Touba organisation jiitu woon na ci ba nga xam ne kuy sañ ci kër dafa am fooy jaar, ñu bindal la këyit norme yu wane ne yow yaa ngi quartier sangam, diw mooy chef de quartier, diw mooy délégué de quartier ba, diw nga sësalool borne, diw nga ca topp, diw nga ca topp, 30 sangam nga ubbee wala mbedd sangam nga ubbee. Kon ñëpp mën nañoo fay impôt. Waaye problème boobu dafay xas a jóge, moo tax mënatuñoo sukkandiku ci impôt ngir jëmale Touba ci kanam. Parce que boo ko doon def tey ji, li nga mën def mooy da nga recenser say chef de quartier, recenser say délégué de quartier. Chef de quartier boo ci toogoon ak délégué de quartier ne ko ñaata buntu kër nga yilif, mënu la ko wax.
Mënu ko wax.
Parce que période bi muy yilif buntu kër ga, nit day ñëw rek jënd këram ci dooleem, dana fay 5% yi mu ci am. 5% bu ñu la xasee fay ba nga lekk ko, pare nga ci.
Léegi nag am na lu topp ci 5% yi mooy impôt bi.
Impôt bi.
Impôt boobu nag ci la war a jógee ci quartier bi, dem ci biir commune bi, dem trésor, duggaat ci biir dëkk bi. Léegi nag nit ki bu fekkee participer wul loolu, côté boobu échec am la. Waaye nag am na lu ci chef de quartier bi def. Côté boobu it échec am la. Population bi li ko war ci ab quartier am, waxuma la ab quartier waaye même dëkk dong boo fa nekkee di lekk ak naan di liggéey, buñ la laaju dara war ngaa contribuer ci dara.
Ci lu wér, ci lu wér.
War ngaa toog ba mu yàgg nga ne nangam lii war naa ko def.
Ci lu wér.
War a dem ba ca fañ koy laaja nga def ko fa. Donc ñett yi mooy échec gi.
Mooy échec.
Moo tax pour nga mën a récupérer waat patente mu génn, kii impôt mu génn, organisation moo ci jiitu.
Moo ci jiitu.
Man bu ma dëkkee Daaru Minam, ma xam ne sëñ Moustapha Moussa mooy chef de village bi. Numéro 2 Daaru Minam 1. Baye sëñ Dieng mooy chef de village Daaru Minam 2. Sëñ Modou Kane mooy délégué de quartier bi. Ni ma ko mën a xamee ñu bari xamee wuñ ko.
Ñu bari xamuñu ko, ñu bari xamuñu ko.
Moom ni ma mën a xamee man identifier ba bu jugee ñëw ci man xamee wu ko ñu bari.
Ci lu wér.
Loolu nag mooy problème bi.
Mooy problème bi.
Moo tax fi mu ne Touba ñu ci bari boo ne leen impôt ree la leen def ndax laaju ñu leen ko te ke leen koy laaj xamu leen.
Ci lu wér, ci lu wér.
Waaw, loolu mooy problème bi.
Ci lu wér, loolu am na solo. Loolu mooy war na ne rek ne war nañoo gëstuwaat, kenn ku nekk xam sa chef de quartier kan la, nga dem fa di savonteeg moom ngir xam li la war ci dëkk bi nga di ko def, te buñ la fayoo patente nga fay ko, te xam ne ci dëkk bi la jëmaat, ndax bala ngaa revendiquer say droit defal say devoir ba pare. Loolu nekk loo xamante ne lu ñuy ñaan askan wi la. Léegi nag ñu dugg ci ba tey manque de sécurité bi, xam naa dama ci bëggoon dugg mais dama ko bëggoon def benn stand by bu ndaw doogu duggaat. Muy seetlu nañ ne tey ci bis bu tey bii garage Daaru, Yàlla dogal na am na benn nit bu ñu fa rey, jam ko paaka, muy benn xale bu jigéen. Ñuy mastaw bu baax a baax ay mbokkam, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale population bu Touba, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xare ko àjjana, te nekk loo xamante ne Yàlla buñ ko déggati ci dëkk bi ak ci réew mi, ndax loolu moom baaxut. Rey gi léegi noo ko jàngate ci, wala boog bala ñoo dem ci question bi sax, dañuy wax suñu réalisateur mu tegal ñu élément bi, ñu seetaanandoo ko ba pare ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy laaj bi. Kon Serigne Cheikhouna ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllum régie bi, dañ leen di ñaan ñu dugalal ñu élément bi nga xamante ne moom mooy ndaw si nga xamante ne rey nañ ko tey ci garage Daaru. Buñ ko seetaanee ba pare ñu doog a dugg ci li nga xamante ne nag moom mooy deuxième partie bi ak tamit li nga xamante ne moom mooy laaj ci des.
Metti la rek. Waaw, parce que mbokkum jullit moom, bu suñu mbokku taalib moom, bu dara dalee ci kawam moom, ñun ñëpp lay metti. Parce que man fii laa jaar di xëy marché Mame Diarra quoi, mais suñu mbokku dëkkandoo la. Ba pare tamit dëkkandoo bu yàgg la, ndax ci njare gi la dëkk. Waaw, lu métti la nag moom. Man moom fekk ma action yi na moom, waaye métti na trop, parce que tamit jigéen moom ku attana jël paaka di ko jam, yaa may dégg, te seexoo leen dara, ñaaw na trop.
Xew-xew bi mooy ki dem, maanaam ab goraam, ki nga xam ne moom moomoon kër gi, ab goraam mooy sama nijaay. Kii waa nekkatu fi nag, mooy sëñ Xaadim, dafa génn àdduna. Kon ki ko yor sama sang la. Léegi bi nga xamee ne xale bi nag, ci li ñu wax, bi ñu ñëwee dafa fekk nañ ko, man bi ma ñëw fekk naa ko faatu, bi mu tëdd fii, tiim naa ko nag ba xool ko, gis naa it jam-jam yi nga xam ne nii jam nañ ko ko. Bi nga xamee ne it ñëw naa ci kër gi, man dugg naa laaj ñu ne police jël na ko ba dem na. Foofu it am naa tuuti aw naqar, waaye naqar wa damay daal di muñ te ànd ak Yàlla, te xam ne lii am am na ba noppi.
Li ma ci fekk laay mën a nettali, ndax Wolof day wax ni ku fekk mbojj ma moo xam fu dugub ji toll. Li ma jot a fekkee mën naa cee wax. Yàlla dogal na ci nettali tam Sëriñ Fallou Ndiaye mi dëkk ci koñ bi di quartier Bëgg Bamba leeral na ma ci kàllaamam, wax na léegi, jël nañ ko léegi, wax na ni xale bu góor bi Seexuna ñoo bokkoon dëkk ci kër gi, moo xale bu jigéen bi Soxna Xadi Sey. Yàlla dogal mel na ni liñ xam mooy da ko doon sakku, di ko def yëfi saay-saay. Loolu mooy lem. Yàlla su ma dogal na xañ na Soxna Xadi mayu ko loolu ci boppam, ma taaj ko, jam ko paaka, faat ko. Loolu kon jërul rappelé, jërul leeralaat. Li may wax ci affaire kaaraange, bu ngeen ma ci laajee, li ma ci xam naa ko ci wax. Koñ bi fi la dëkk.
Jëf yi mel nii de, kañ koñ bi moom, wax dëgg Yàlla, mosuma ko fee gis lu mel nii. Lu mel nii, góor gu fekk jigéen nga jam koy paaka ba mu faatu, kooku moom man tey sax la ci sama bët mas a tege. Man tey la ci sama bët mas a tege. Góor gu tiim jigéen jam koy paaka, man nag sama néew ma rek, sama wax nag laay, maanaam damay wax nag samay xalaat.
Li nga xam.
Li ma xam. Lii samay xalaat la ak samay réaction. May doomu Adama war a xalaat. Samay xalaat laay waxee. Ne damaa xalaat ne da koo doon sàkku, moo tax mu rey ko. Ndax boo gisee xale bi ci boppam, kilot la sol, solul ay yére. Ki faatu sol ay yére. Kon te jigéen bu soluti yére ñi rey ko, man la may foog mooy da ko doon sàkku, munu ko, xëy na mu yaakaar ne Bu réussir, bu réussir dana feeñ, mu ne naa ko rey. Loolu nag samay xalaat. Ki ñu rey, ay atam nag moom xam naa du ma ko teewlu ma ko. À 26, 27 ans teewlu ma ko, waaye xale la. Ndax ñaata doom la amagun? Yaakaar naa ñaari doom la amagun. Ñaari doom la amagun. Ki ko yor sax xale la, waxatuma la ak moom.
Am na heure yoo xam ne ñoo ko fay dox diggante galas Daaru Muxti, bu marax jotee timis, diggante gee timis pour nga jàll problème lay doon. Amuti lamp, ndox mi manqué na, mbedd yi taana, saay saay si bari nañ fi, wëy yi bari nañ fi. Benn ci leeral loo xam naa ko wax, dafa nekk occasion ci man. Barki démb la sàcc sama oto man mii.
Fii ci koñ bi?
Ci koñ bi, waaw. Ki ko sàcc ci koñ bi la dëkk. Sàcc bi ñu ngi ko war, gisaguñu ko ba léegi nii. Abibou Diop la tudd. Ci koñ bi la dëkk. Sama oto la sàcc, Mercedes. Maa ko jox mu jël ko dem jaay oto bi. Oto bi Yàlla def tawfeex, sama alal la feeñ na. Kon ma lay xamal ne li ngeen bëgg a leer mu leer mooy koñ bi amul kaaraange. Noonu nag nu ngi kaaraange nu ko bàyyi ci loxol Seexul Xadim. Waaye nag buñ jàllee ci sëriñ bi ba dafa déglu ci nga xam ñoo la mën a jàppale ci àdduna. Parce que lii xew tey doy na waar, metti na. Li ci dolli kon mooy lenn, policiers yi wax nga ma léegi ni ma dóor yi dóor nit ñi. Dëgg la, dóor yi xëy na ay dóor la wala xëbal. Dóor ak xëbal dafa xaw a niroo te bokkul.
Dóor kay am na.
Ah, bien sûr, d'accord. Mais ci biir dóor yooyu, may ma ma ñëw ma leeral la. Lu mel nii bu amee, ku ne fa ñëw ak sa passion. Kiriskat bi, ki antoog sagom, antoog jàmm, wutul jàmm, waxul jàmm, na yegg si. Xëy na ñoom kaaraange loon, loolu ci la ndox moo tax ñu xupp nit ñi ak leen dóor, dina buru xalaat. Moom li yoon mooy moom bu dikkee moom lijjanti koor bi.
Ki jam dafay luye.
Ci kër gi.
Dafa luye ci kër gi.
Ñoom ñoo bokk kër gi ñoom ñaar.
Kër gi dafay luye woon kër gi, maanaam ni mu demee, maanaam ñaare ko séq. Maanaam seen borom kër dafa nelaw. Bi nga xëy seen borom kër nelaw nag, ñaar ñi ko séq, kenn ki nekku fi. Kii fi nekku nag moo luye woon wàllam. Loolu moo tax ñu luye fi. Koo fii luye nag moo def lii tey, am mi ngi fi woon fa même, ndax yaakaar naa magam mi ngi fi woon ak yaayam. Yaayam créé. Yaayam, yaayam, man tur sax xaw ma ko. Yaayam it dégg naa ñu ne daw na, xaw ma. Mag gi it moo woote police, dégg naa. Ndax mag gi bi mu amee dafa gaaw tëj ko ci biir. Avant nit ñi di ko dégg mu woo police. Ndax nun ñi ko ñi ci gën a sës, bi ñu yegg si fekk nañ police. Ñoo leen police lañ ko jëkk a yëg. Fekk nañ fi police. Xam nga loola xel am xel la ko defee. Ndax loolu bu fekkoonte ne moom ma ngay sowee mbokkam. Mbokkum jaamur dee na, même nag moom ma ngay sowee mbokkam pour ñu bañ koo rey. Kon loola lu mat a xalaat la. Ndax moom mi nga xëy nii rey na, bu ñu reyoon ab sëram wala ñu rey jabaram, yaakaar naa ko ko rey du ko jéem naan nañ woo police balaa nit ñi ñëw.
Jërëjëf Frissi, ñu leen di gërëm bu baax a baax ci élément boobu ngeen ñu jox, sang bi. Ginnaaw ba ñu seetaanee li nga xamante ne moom mooy élément boobu di mbir mu doy waar, mu tiis mu xew ci biir Touba, naka nga jàngatee rey gi ci Touba ak warteef yi ci war?
Waaw, gannaaw bi nu massawoo ñi nga xam ne ñoom la tiis wi dal ci seen kaw, di ñaan sunu borom xare ko àjjana te jéggal ko. Wax dëgg Yàlla metti na, ndax kenn ku ci nekk boo ko nattee ci sa bopp rek, aw tiis foofu la mën a yem. Waaye nag kenn ku ci nekk xool la cay responsabilité, ndax loolu li ko indi ci Touba, pour dëkk bi am sécurité du yomb. Ndax ab dëkk bala nga ko wutal sécurité da ngay xam dëkk ba nu mu toll. Ndax ku ne xam na ne Touba ni mu toll, ñu ne la benn poste de police moo, benn brigade police moo fi am bu mag, ak gendarmerie escadron bi. Te population Touba ni ñu toll, ku ne xam ne sécurité bi néew na. Liñ natt ci population bi nag, population bi da ko ëpp. Donc loolu li koy indi mooy ministre de l'intérieur moom lañ dénk kaaraange réew mi. Moom war naa jàpp bis boo xam day ñëw Touba définitivement ngir waxtaanee kaaraange gi. Bu boobaa bu ñëwee ci sëñ bi nuyu ko ba pare, day dem ci ñi nga xam ne ñoo dëkke dëkk bi te yilif dëkk bi. Maire moo ca jiitu, Abdou Lahad Ka. Waaye Abdou Lahad Ka dong yorul dëkk bi. Day dajale 94 chefs de village, 94 chefs de village yi, maanaam 94 villages, 94 chefs de village, dajale chef de quartier yi ak délégué de quartier yi. Kenn ku ci nekk wax la lim yilif nii la toll ba nee. Ci biir noonu nag buntu kër yi ci ngay xam population bi ak ban sécurité moo war ci ñoom. Pàcc bi police war a yore ñu jël ko, bi gendarmerie war a yore ñu jël ko. Population bi it am na lu leen war ci biir sécurité bi. Mooy Touba daa bari bunt, comme ni ma ko waxee woon, porte yi bari na. Nit day nekk Ndakaaru def fa ñaawteefam ba xajatu fa, police di ko wër wala gendarmerie, day xëy dugg ci sept place ne cëpp Touba. Bu ñëwee ci ñeewantoog taalibe gi mu ñuy wan, dañ koy abal pantre bu mu dëkk wala ñu luye ko. Sa yoon nekkul ci kii ñëw ak lu mu indaale. Yow li la ñor mooy lim lay fay. Lim lay fay nag contrôler too kii fay kan la ak lan la indaale. Te fekk nit ku ñëw la ak jikkoom, ndax jikko ji mu indaale moo war a dugg ci dëkk bi. Moo tax nit ki nga xam daa tabax këram di luyee Am na ci responsabilité, ndax ki ngay luyee war ngaa xam kan la. Même boo waxee ak moom ba déggoo moom, jël pièce d'identité, war ngaa mën a gëstu fa mu jóge, lu ko fa jëlee, lan mooy liggéeyam, lan mooy programme am. Loolu boo ko xamee ba pare, ci ngay xam ba xam ki nga fat war nga ko fat wala waroo ko fat. Ndax kii ma gis ñu wax nii, nekkut ne c'est la première fois mu yëkkati paaka jam. Ndax ci coow li ñu wax rek, nekkut ne nit ki da ngay am fit wala otaasu yëkkati paaka première tiim jigéen di ko jam. Kon mel na ne liggéeyam la. Bu doonu liggéey, nekkut ne tey la ko mas a def. Donc kon loolu li koy indi mooy nit ki am na responsabilité bu toll ne kër yaa yore responsabilité, yow mooy borom. War ngaa xam kan ngay dugal ci kër gi. Te it erreur mënta weesu nga dëkk ak sa njaboot, jëlaat nit koo xamut ci aadama ak aw, dugalaat ko ci biir kër, luye ko. La nga cee xool mooy intérêt bi dugg ci yow, xaalis bi dugg ci yow. Ndax xam nga nit ki nga luyee, ndax xam nga bi muy ñëw li mu indaale. Kon problème boobu dafa daje ba nga xam ne pour ñu wutal dëkk bi sécurité du yomb. Sécurité nag, mën ngaa sécurité mbedd yi, sécurité tëli yi, waaye ci biir kër gi nag borom kër gi yore responsabilité, ndax police dajut ba kër gu ne mu mën fa dugg. Kon nag ka tabax këram di luyee wala mu yore këram di able, war naa xam ci yan loxo la koy teg ak kam fay dugal mooy kan ak lan mooy liggéeyam ak bi muy ñëw ci dëkk bi lu mu indaale. Kon déjà man problème boobu, ndax bu fekkee yii am na version yi day bari, mais version yi lu mu bari bari bari, li ciy dëgg ngay teg, version yëpp dugg ci biir. Mooy nit ki am na ci responsabilité, police ak gendarmerie am nañ ci responsabilité, population bi am ci responsabilité. Mais nag population bi ni ñu toll, sécurité bi ñu leen jox matu leen, police bi matu leen, gendarmerie bi matu leen, ndax population Touba dafa toll ci daye foo xam ne waroon nañoo am ay brigades yu baree bari ci police ci Touba, ay brigade gendarmerie, poste police yu baree bari ci biir Touba, ba nga xam ne fu sa bët xonqee doo dox lu mat 100 mètre te yëmoo ci benn poste de police wala gendarmerie boo déclaré sa jafe-jafe. Waaye problème boobu am nañ ko fi mu ne, buñ la engagé woon guddi képp dugg sa kër pour nga mën a gis benn élément gendarmerie wala policier, beneen problème lay doon.
Beneen problème faaw ñu dem ba bu fekkee ne tey ji par exemple ay sàcc yu ñëwoon la tey jii di sàcc si kër gi, balaa police def intervention bay ñëw, il fallait que problème ba jeex ñu doog a agsi, ndax xëy na jumtuwaay yi léegi.
Loolu li ko waral mooy amuñu jumtukaay yoo xam ne mën nañ na bërit dem ci tel quartier, waajaluñ leen ci matériel boobu. Beneen ba ca dolli ko néew nañ, ndax poste de police boo ci fëgg guddi, boo fa demee doo fa mën a fekk 30 personnes wala 15 personnes wala 10 personnes. Bu fekkee attentat bu garaaw la nag, da nga faa fekk minimum 50 personnes yu tege yoo xam ne bu ñu jugee renfort mën nañu jug. Kon problème boobu déjà am na. Loolu nag bu fekkee ne da ngaa fekk ni tom leer na lii bu joxee da ciy jógee joxe ci bakkanam, responsabilité yi mu ci war a jël du ko ci jël. Loolu la waral nag léeg-léeg yëf yi di sooxe. État am na ci responsabilité, nit ki am na ci responsabilité, surtout nag nit ki yore këram te di ko joxe, waaw.
Li ñu dugg ci beneen tomb dugg du sori boobu muy gis nañ ne la plupart bu accident amee ci tali bi, manque de yar, manque yar bi am ci population bi, muy sëfoor ñenn ñi nga xamante ne dañuy dawale seen sago, dañuy nekk surtout auto urbain yi nga xamante ne dañuy dem ci di def ay 100 francs ki 150 ci biir Touba. La plupart ni ñuy dawale dawalin woowu tamit, ndax jotut ñu waxtaane ko, ñu xam ne ndaw ñi yore oto yi, ñu xam ne ay doomu aadama la ñuy yeb, ñu xam bu baax a baax nan la ñuy doxalee.
Waaw, xam nga loolu li ko indi mooy ba tey day daal dellu ci jikko. Mooy àdduna li mu réere, Yàlla da ko sàkke ñaar ñi, Yàlla da leen a sàkke defar, ñi Yàlla sàkk leen yàq, te lépp di jikko. Boo gisee ndaw bu jugee ñun la sa première responsabilité mooy nga teg ko ci yoon, jikko ji lañ bëgg nga defar ko bam mën a bokk ci société bi, xam ki ko mat baay mu teg ko palaasam, xam ki ko mat yaay mu teg ko palaasam, waaye xam ki ko mat mag mu teg ko palaasam. Bu boobaa ki ko mat yooyu dana ko mën a xam fa mu koy teg. Waaye yooyu bu fekkee joxoo ko nit ki, kenn mën la ko jox. Léegi nag yooyu li ko indi yëpp mooy gone yi toll nañ ci bëggub xaalis te waajaluñ leen. Dëkk bi créé wun emploi, programmé gun luy indi xaalis, loo xam ne ndaw li dana ca mën a xëy ba mën caa fortaatu dara. Li muy mën a def nekk ci saret yi te non seulement da ciy jële ab yaradiku, wala nekk ci oto yi da ciy jële ak yaradiku. Fan mënoon a créer gone yar leen fa, foofu lañ dépassé. Moo waral nit ki ci mbedd mi la yaroo, te ki yore ci mbedd mi nag jikkoy mbedd mi la yor. Moom lay demee ci télé bi, moom lay demee fépp, moom lay demee ci màggal yi, moom lay demee fépp. Jikkoy mbedd mi lay yóbbaale, ndax yaruñu ko ci biir kër gi, ndeyam ak baayam yor ko, waaye dañ ko bàyyi woon ak mbedd mi yar ko. Léegi nag ki mbedd mi yar, éducation mbedd mi lay mën a yore. Looloo sabab bu accident amee tey ji ñëpp ay bakkan rot ci, li ñuy njëkk a def mooy phénomène jël téléphone di ciné ba ko photo. Loolu nag li ko indi mooy yàqu-yàqu jamono ak jikko, ndax bu fekkee sa jikko yàqut, téléphone bi lum la sànq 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 du la sànq ci ak faatu. Da nga ci mën a xam nan nga ciy jëfandikoo, ndax am na lu ci lore te doo ko def, am na lu ci jariñe da nga koy def. Ki nga xam ne fekk na luy lore mu dem ci ngëlëmte ba def ko nag, kooku ci éducation bi lay doon. Loolu nag parents yi am nañ ci responsabilité bu mag, ndax kenn mënta kar sa doom di la ko yaral, yaa ci jiitu, yow mi ko jur.
Est-ce que tey jii yow mi dugg ci oto bi gis ne chauffeur bi mi ngi def ay fawda, mooy ay fo yoo xamante ne mi ngi koy def ci biir dawalam, am nga droit boo jotee ndawal buur ci yoon bi nga boole ko ñu jëflante ak moom?
Ay sart yu leer la, ndax yow bi nga doonee borom bakkan, moom daa doon ku yore ay bakkan.
Te chauffeur am responsabilité bu mag, mooy oto boo ci duggee, lu oto ba rëy rëy rëy, kaaraange gi ginnaaw suñu borom chauffeur bee ko yor. Fàtte nañ oto bi, mais ki yore oto bi la ñuy wax. Kon moom dafa amub cër. Gis nga ba ci permis de conduire yi, dañ leen cee waajal waajtaay woo xam ne ñoom war nañoo delloo population bi njukkal. Ndax boo yoroon 10 nit ci oto, mel mi yow képp la la état prévoir ba nga xam ne ci biir permis de conduire bi yow la ciy jël sa deret, ban groupe sanguin nga bokk, def ko ci permis de conduire bi. Accident, yàlla tere, bu amoon tey, ñi ci oto bi ñëpp faatu, ñii am problème mu deret, chauffeur bi képp lañ mën a xam ban groupe sanguin la bokk, ndax moom lañ ci wutal permis de conduire. Waajtaay woowu nag, buñ la ko defalee te nga yore ay bakkan te moomoo leen, yàlla moo leen bind. Yow sa responsabilité mooy responsabilité nit ñi. Gannaaw yaa yàlla yaa yore seen kaaraange, war ngaa xam beneen nit ngay doonaat, am beneen comportement, xam ne boo dajalee juróomi nit ci oto, dajale nga juróomi jikko yu bokkut ak sa bos, muy juróom benn jikko. Da nga ciy topp kenn ku ci nekk ak jikko, waaw.
Mu mel ne damay dugg ci laaj yi mujj yi rek, mu di dem ci ñi ñuy wooyee sancaan yi ci biir Touba, nga xamante ne xëy na mën nañ ko jàpp ci dëkk yi nga xamante ne mi ngi mel fu mel ne Saam ak fu mel ne Boqatul Mubaraka yu mel noonu, nga xamante ne ñoom xaw nañu sore jumaa ji tuuti. Ñooñu ndax tamit jotut ci population bu Touba ñi fi man dara ñu gën di yokk solidarité bi ñuy def seen diggante ak ñoom, ba li nga xamante ne moom mooy ndimbal yi war seen diggante ak ñoom ñu di ko def?
Waaw, loolu li ci jiitu mooy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk yoon wi, ndimbal lu war a dem ci population, ñoom ñoo ci war a jiitu. Ñoom ñoo war a xam ne ka jóge ca Kajoor wala mu jóge ci Fongole mi ñëw dëkk si ci biir Touba, boppam indiwu ko, sëñ Touba ko fi indi. Kooku dañ ko war a gestu ci ay taxawaay. Waaye boo demee ci quartier périphérie, saw yaram day daw. Yi nit ñi di jëfandikoo fi mu ne ba di ko xëntawoo, amuñu ci benn. Mooy ab tali amuñu ko, amuñu rang-rang, amuñu barabu fajukaay, amuñu ndox mu ñu naan, amuñu courant. Te ñi ngi ci dëkk bi. Da nga ciy gis koo xam ne puju néegam bi mu fi nekkee ci dëkk bi lay ëpp na 10 at. Te waxtu wu ñu def évaluation sant état ci courant bu mu joxe wala ndox mu mu joxe wala nangam wala santé bu mu joxe, ñoom ñu ngi koy dégg, waaye ba tey àggagut ci ñoom. Ndax amagun ku leen mën a taxaw wala ku dëkk ak ñoom ba xam seeni jafe-jafe ba mën a génn kaasal leen ko. Ñooñu dafa ñoo doon ay jirim yoo xam ne xamuñu fu ñuy jooytoo. Te xam nga Touba kenn mënta génn marché, ndigal la tënk. Waaye nag ñii ay kilifa te ŋànk dëkk bi war nañoo gestu quartier périphérique yi. Ay sancaan lañ, néew nañ doole lool. Touba ba fii may wax, am na ñoo xam ne buñ añee duñ reer, buñ reeree duñ ndékki. Dañuy jóge ci biir quartier ñëw ci biir dëkk bi, topp sarax yi, ngénte yi, di fi wut ceeb ngir mën koo toppatawaat, ngir mën ko suturloo. Kilifa yi moom yoon wi, nga xam seen maama moom dëkk bi, buñ doon jaay Touba gi, ñoom ku ci nekk day jël wàllam. Ñun dañuy taxaw fële xaar suñ xaar ko ñu ci mosal wala ñu seet nuñ def. Ñooñu war nañoo xool population bi dëkk ci quartier périphérie, ñu taxaw leen ci ndimbal yi jóge ci état te mënuluñ suñ bopp. Li ci mel na courant, ki ko amuta ko tax a jóg, am ndox, ki ko amuta ko tax a jóg, santé, ki ko amuta ko tax a jóg, ñu gestu leen ci leneen li nga xam ne nit ki moo ko waral boppam, muy lu mu def ba dund ak njabootam nag, mu dem góorgóorlu dem defi loolu.
Waaw. Ngi dugg ci, xam naa laaj bu mujj bi wala bi koy jiitu rek mooy naka nga xalaate ne ci biir Touba créer d'emploi dina fi mën a am ngir nit ki mën a jël gis boppam ci wàllu liggéey? Parce que Touba liggéey bi moom demewul noonu, ndax amul usine, amul lenn loo xamante ci la ndaw mën a jàpp, ba ndaw ñi sax ñu ci bëri ñuy génn di dem Dakar wala ñu dem feneen ci fu mel ne Fouta yooyu di liggéey. Lan nga xalaat ne suñ ko defoon ba dinañ créer emploi fii ci Touba ba askan wi man di ci jàpp ba bañ a génnati?
Waaw, xam nga créer emploi ci Touba, démb rek maa ngi koy wax ci benn télé, dama ne Touba programme bi yaatu na, macha Allah, def nañ lépp, tabax nañ jumaa yi, tabax nañ hôpital yi, tabax nañ, tabax nañ, def nañ lépp. Waaye luy créer xaalis lañ defagut. Loo xam ne tey par exemple xalif général des mourides day toog ne 200 millions laa bëgg, ñu dem ci barab buy génne 200 millions jox ko ko, lu dul addiya aw ñaq ni sëñ bi sance woon yoon wi. Problème boobu lañ dese. Xam nga loolu lan moo ko indi? Mooy créer emploi ci àll bi, ay tool. Touba li fi nekk ci population bu liggéeyut ba dee xool ñoo ëpp ñuy liggéey. Corniche boo ci jaar da nga fa mën a wàññi minimum 200 personnes yu taxaw di ay boroomi kër, doon ay jirim yoo xam ne mënuñoo yelwaani, mënuñoo sàcc, seenu ñaq lañ bëgg a dunde, te dëmmuñu, pëttuñu, laggewuñ, dara jotu leen. Ñooñu tey boo créé woon emploi ci ay tool, am na ñu mën a bayi dugub, am na ñu mën a bayi mboq, am na ñu mën a bay mbayum dër, am na ñu mën a bay nangam, am na ñu mën a bay nangam. Ci biir mbay moomu nag ci ngay créer emploi. Ci biir mbay moomu ci ngay créer emploi ba nga xamante ni bi da nga ne nangami hectare, 300 hectares boo ko amoon, divisé ko, nga ne suuf sii kat mbayum gerte la nangu, suuf si mbayum dugub la nangu, lii mbayum soble, lii mbayum dërëm, lii mbayum nangam. Ci biir population bi ci ngay créer emploi. Mooy tuubaa li habdin muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat. Nit ki da nga ko mën a waajal ba mu mën a dund aw ñaqam, waaye dana mën a am as tuut soo xam ne dana ko mën a joxe. Bu boobaa doo jaar ci biir corniche Touba yi rek aj say vitre teinte, romb 200 wala 100 personnes yu taxaw ngir amuñu luñ lekk te doon ay jirim ñëw ci dëkk bi.
Te bi ni ñëw ku ci sa bopp indi amut. Waaye nag kilifa yi ñoo war a bàyyi xel ñooñu, te niñ leen di bàyyi xel mooy créer emploi. Créer emploi nag mënoo ko am ndax dëkk bi amul usine, amul géej. Ni nga mën a def mooy dundalaat tool yi Sëñ Touba nekkoon, bay di dunde. Nga xam ne tey xalifa général des mourides boo waree tabax jàkk sàngam wala jumaa sàngam wala forage sàngam, au lieu que mu koy xaar ci contribution talibé yi, am na 200, 300 millions yoo fa nekk yoo xam talibé koy ñaq ci seenu ñaq, muy am mbay. Tooli àllarba yi fi amoon, boo daggee àll bi lépp suuf la.
Ci wér.
Nga def ko ba mu normal. Ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu gàncax, suuf su ci nekk buñ ko tiimee danañ la mën a suuf si nangama fi mën a meññ ci gàncax. Ñu def ko.
Ñu def ko.
Bu boobaa ci turu mouridisme lay doon. État day dem ba dana mën a yoonu murid dana ko mën a fournir gerte. Dana ko mën a jox dugub, dana ko mën a jox nangam, dana ko mën a jox nangam. Bu boobaa noonu la ñuy def ba créer emploi.
Ba créer emploi.
Du ma ne ñëpp duñ liggéey, mais non seulement dootoo taxaw ci mbedd yi gis kuy taxawal. Lu nit mën a nekk bu boobaa dana mos dara.
Macha Allah.
Kii commerçant dana ci mën a gagné, kii ouvrier dana ci mën a gagné, ndax bu xaalis bi circulé ouvrier bi gis ci bopp. Waaye ki nga xam ne ab sëriñ la it dana ci mën a gis boppam, ndax nit ki bu amee lu mu dundi rek, am lu mu suturloo, dana mën a am lu mu jox ab sëriñu àddiya.
Macha Allah.
Mais problème boobu nag la Touba amut. Boo defaree hôpital yi nag, defar mbedd yi, taal lamp yi, tabax hôpital yi, da ngay fexe nag nit ki lu muy dundale aw ñaqam ci lu lew.
Ci lu lew.
Loolu nag ni nga ko mën a def mooy wutal ko lu lew lu muy liggéey, loo xam ne dana ci mën a for dara ba mën cee jariñu njabootam.
Ci lu wér.
Problème boobu la ñu am.
Macha Allah, ñu ko déggandoo, Serigne Moustapha Messere lañ dalal tey ngir fas yéene waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllum li soxal dëkk bi di Touba ak lan la ñuy def ba dëkk gën a mucc ayib. Ñu dugg rek ci laaj bu mujj bi, xam naa muy laaj bu mujj bi rek dañ koy daal di jëmale ci wàllum li nga xamante ne moom mooy wàllum naka nga xalaate ne fi ñu toll nii jamono yi ñu jël ci ginnaaw amoon na ay yëngu-yëngu yu ñu doon nemmiku wala boog ay wax yu ñu doon nemmiku yoo xamante ne ci ak taalibe la jëm ci diggante Serigne Mountakha mi nga xamante ne mooy xalifa général kul murid, mu defoon benn discours jëmale ko ci yenn jëm. Léegi nag en tant que talibé ba pare bi wax ji jàllee, en tant que talibé nan ngay soññee askan wi ngir ñu gën koo am ci taalibe ba nga xamante ne Serigne Mountakha ba léegi buy wax dana wax leneen waaye du jëm ci di soñ di ñaax benn taalibe di ko identifier direct ci moom? Nan ngay ñaaxee taalibe yi bañ gën a am taalibe?
Waaw, loolu liñ ciy njëkk a def mooy tuubal sëriñ bi. Nañ koy tuubale mooy waxtu wi mu génn mel na lu ko perte ci kenn nit ngir di ko soññe te kami waxal dégg ko. Loolu naqar woowu nga xam ne sëñ bi am na ko ci ba génn di wax ak kenn ci taalibe yi. Loolu ñu ngi koy tuubal sëriñ bi. Waaye moom mi identifié boppam ab taalibe moo war a xam lan mooy ab taalibe, ndax yoonu murit sëñ Touba moo ko sos. Sëñ Modou Moustapha ko fi njëkk a wuutu. Bi ko sëñ Modou Moustapha di wuutu, soxna Faat jaa ngi fi. Te sëñ Modou Moustapha ko fi wuutu. Sëñ Fall bi mu fi wuutu sëñ Modou Moustapha, soxna Faat jaa ngi fi. Ba ci sëñ Abdoulaye bi mu fi nekk, am na ko ko mag ci njabootuk sëñ Touba gi. Sëñ Saliou mi ñuy tegtaloo bi mu fi jógee bàyyi na fi soxna Waalo. Sëñ Seex ko fi wuutu. Kon jigéen kenn mësu ko cërale ci yoon wi ngir muy doon ak njaboot.
Macha Allah.
L'islam indi ko, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jógee jigéen wutu ko fi. Sëñ Touba mi noonu ba ci fii yoon wi toll. Waaye nag buñ demee ba phénomène indil ñu loolu, ñu dellu ci njàngalem sëñ Touba, sëñ bi wax mu lànk, mu waxaat mu lànk, ba sëñ bi génn kàddoom gi, moom moo war a xam ban genre nit nga. Mais bu mu traité boppam ab jullit, waxuma laa ko taalibe. Ndax ak jullit ay charte la, da ngay wax baati seede yi, dugg ci lislaam, la la cay génne yaa koy wax wala nga jëf ko. Yoonu murit da ngay def aslamtu nafsi, wax ko ci saw làmmiñ, la la cay dugal wala cay génne yaa koy jëf. Donc comme sëriñ bi digle na te kër la, kër goo xam ne borooma ko moom, bu nee kër gi kër nii laa ko bëggee, yow nga ñëw bëgg a fanaan ci kër gi ne bëggumaa doxee ni, buñ la génne ci kër gi yaa ko teg sa bopp. Waaw, man daal côté boobu loolu laay xam tam ma ko di ko soññ nag, mu xam ne yoonu murit fii mu toll benn nit yóbbu ko fa. Sëñ Touba yóbbu yoon wi fu mu nekk.
Macha Allah.
Boo xamee ne sëñ Touba ko fa yoon nag, yoon wi kenn du ko convaincre ci ay ber nekk xaalis. Da ngay xam ne xéewal yi sëñ Touba ko moom.
Ki wér.
Ak taalibe nag moo fi maye. Ndax Alaaji Njóogu Kebe kenn ëpp ko woon alal.
Maam Cheikh
waaye dafa seexaloon bopp, dafa seeyaloon boppam ci biirub taalibe.
Lu jiitu loolu maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Dafa seeyaloon boppam ci taalibe. Topp ci ginnaaw sëriñ bi. Yoonu murit loolu la mas a xam.
Ci lu wér, ci lu wér.
Loo mën a boo amoon njënn yi ci àdduna yëpp te amook taalibe, yoonu murit konte wu la.
Macha Allah.
Waaw.
Laaj bu mujj bi mooy xëy na duñu waxtaan ci weeru gàmm ba mu jeex te dugg ñu si suñu turandoo mën a yow muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy xayru xalqilaahi, moom mi nga xamante ne moom mooy gën ci lu Yàlla bind, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ban message ngay lancé jëmale ci gàmm gi ñu dëtmal ngir jullit ñi mën cee taxaw ngir dëppoo ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, gàmm gi moom daanaka message bi ngay lancé moom mooy xam kan mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax boo ko gëstuwut ba xam ko, pour nga mën a dundal ak guddeem du yomb.
Moo tax Yàlla ne woon taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Kon ñu xam
moo tax ma ne la dañ koy xam ba pare doog koo mën a dundal.
Ko mën a dundal.
Léegi ci biir xam gi nag Dafa am yoon wu nu sëriñ bi xalaloon. Nga xam ne noonu la ko daan dundale moom. Ci sunna. Sëriñ Salim mi fi mujj ci njabootu Sëriñ Tuubaa noonu la ko daan dundale. Waxtu wu wootee màggal gi ba pare rek gàmm gi la ci sësale. Ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa boo wootee màggal gi gàmm ga nga cee sësale. Kon ci ndigal yi la. Ni gàmm gi màggal gi doonee farata ci noonu, noonu la gàmm gi doonee farata ci noonu. Waaye nañ roy sëriñ bi ci nam ko daan dundale. Te bañ koo dundal ci folklore wala am po.
Am po.
Ndax ki nga xam ne moom lañ ko dundale lu Sëriñ Tuubaa am moo ko may. Liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba am li mu am. Nam ko daan dundal nañ ko roy ci loola. Jeex na tàkk.
Macha Allah, kaddu yi tàggatoo yi nga xamante ne da nga ko def jëmale ci lii di émission bi lan lay doon?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant suñu borom ci kàttanal gi ñu kàttanal bañ mën a fekke ba mën a ñëw ci émission bi ngir wax loo xam ne xalaat buy jëm ci askan wi lay doon. Di ñaanit li nga xam ne ay solution la te ñu wax ko ci bala ñoo toogaat fi Yàlla na saafaraw. Di sant bu baax ci site internet bi Rafah TV. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Comme ni ma ko waxoon, sëñ Mourtala moom yàgg nañ, sama wëllëre la. Daje nañ ci ay jataay yu baree bari. Waaye ba ma ko xamee ba nag yitteem jëpp mooy luy doxal yoon wi.
Macha Allah.
Kon nag maa ngi ñaan barab bi suñu borom yokk ko ba mu doon ay télé yu mag.
Amiin, amiin.
Ban dégg ko fi ñu dégg télévision yëpp.
Amiin.
Ndax jumtukaay la ci biir jumtukaay yi sëriñ bi.
Macha Allah.
Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax, di rafetlu it jataay bi ñu am ak yéen. Di sant bu baax, di ñaan suñu borom defal ñu ndam te may ñu fan wu gudd ñun ñëpp, te may nu ak wér.
Macha Allah.
Ban gën a nekk dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa tam dañ koo génn.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Moustapha Messere la woon, moom la ñu àndaloon tey ngir fas yéene woon a taxaw ak seetlu waxtaan ak moom jëmee ci li nga xamante ne moom mooy di soxal dëkk bu sell bi di Touba. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ne wax na ko. Kon ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp ci seen émission Baatu Askan Wi la woon, ànd ci ak seen bokkum taalibe Serigne Moustapha Dieng ci seen site internet bi di Rafah TV. Ñu ànd ak ci wàllum caméra bi ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikhouna Kane ak Serigne Mourtada, waa kër gi ñëpp. Jaajëfal leen bu baax a baax, sant ñëpp, te ñaanal leen nag gàmmu jàmm, di ñaan gàmm gi liñ ci yëngu ci ak dal ak lépp Yàlla na ci daje ngërëmal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nañ ko teg ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko sëñ bi waxee. Waaye tamit di ñaanal xaadim moom nga xamante ne moom la rek la daan liggéeyal di Serigne Touba radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te lépp luñ ci jaamu Yàlla ci bis bi Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeem Serigne Touba. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.